Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Internautes yeeg auditeurs yi bàyyi seen xel ci RFM 94.0 wala 94.3, ngi leen di kontaane bu baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Passe Partout ak sunu ay partenaires. Passe, maa ngi lay kontaane.
L'homme fort du régime, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Mbaa mu ngi dox?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Lépp jàmm.
Di la nuyu bu baax, di nuyu suñu auditeurs yi, internautes yi, waa 94.3, maa ngi leen di ziar. Xam naa ne heure bi ñu ngi si tali bi. Di nuyu internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Di bég ci partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, bokk na ci li nga xam ne moom mooy Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Da ko Njaay di waxee. Borom vue de près ak vue de loin yi. Waaw, démb lañ doon clôturer seen journée médicale gratuite fële ca Tivaouane, def fa liggéey bu am solo, ànd yoon ceeg ak association des lunetiers bu France ak waa Xadratul Malikiya, def fa ay journée médicale yu am solo. Waaye noonu lañ koy defee ci këru diine yëpp, chaque màggal, gàmmu, fépp dañuy dem Kaolack, dañuy dem ca Yoof, dañuy dem Ndiassane, fépp dañu fay dem.
Lépp luy actualité daal, ñoom bu amee ñoom dañ ciy dugg.
Maa
ci sàpp dugg ci événementiel, waaye dañ ciy def ay promotion yu Yu amul fenn.
am solo.
Waaw, ay promotion yu am solo, am na solo mi yoon.
Mi woon mooy téléphone bu baax bi, téléphone bu wóor bi. Gisu ko, dégguma sa waaji nag de.
Day ñëw.
Waaw.
Waaw, am na ku ma lay booleel.
Ne ko ba mu ma joxoon oto jaar na si.
Waaw, indil la mi yoon bu saf sàpp.
Da koo dër.
Nga ci yëg sa bopp yooyu tamit bu baax a baax.
S11 ba ma joxoon.
Waaw.
S11 ma joxoon.
Da ngay, waaw, day ñëwaat.
Mooy suñu gars yi. Ñoom Biram Xuma, ñeen ziar bu baax a baax.
Waaye bokk na ci LPM.
LPM, librairie papeterie Mohamed. Borom 400 gàmmu produit yi nga xam yëpp ci école la jëm. Abaateel école ubbi.
Da école ubbi na, bul wax tey la école, da nga école ubbi na.
École ubbi na.
Waaw, ñu ngi ci 9h37 minutes.
Waaw, école ubbi na tey.
Waaw.
Ñuy ñaanal élèves yëpp. Ubbi teg jàmm. Waaw, ubbi tey jàng tey yal na doon.
Loolu moom mënul nekk moom ci yenn école yi. Am na école yoo xam ne ubbi tey toog jàng tey mënu faa nekk. Am na école yoo xam ne ba tey dafa am ndox.
Waaw.
Xam nga am na école yoo xam ne ba tey bu ñu dindee ndox mi, am na fa yenn yoo xam ne xale yi mënuñoo jàng. Table banc yi yëpp yàqu na donc.
Conditions yi quoi.
Waaw, donc nañu dimbali xale yi ci école yi. Ba pare éducation dafa am solo lool lool lool. Nañu dimbali xale yi ci école yi.
Surtout
ñu defaraat école yu bëree bëri. Ubbi tey moom di jàng tey, xanaa du école yëpp lay nekk de, tuuti école ko mën de.
Ah, nañ ci farlu bokk. Nañ ci farlu waa
Da nga ne ubbi tey, da nga ne ubbi tey ne jàng tey, daal di reetaan. Lan sa xel mi ci lu?
Non, dara wallaay, dara dara dara. Nañ bàyyi message éphémère yi. Maître Anta, maa ngi koy ziar.
Anta Diali.
Waaw, jotoon na ma envoyé ay audio ci li ñu doon waxtaanee noonu keroog.
Ak garaaw da.
Ba ma waroon koo indi, waaye daal.
Ak garaaw da.
Damaa xëy nekkate 24 heures la message éphémère, message yëpp dem.
Ah, boo ko ubbiwul ba 24 heures yi jot.
Day dem.
Ñooñu ay kilifa lañ.
Day dem, message yaa dem muy.
Message muy yàgg. Xalaas bi njëkk, madame Ly.
Léegi Aba, balaa ñu dem ci madame Ly.
Fu ñu jëm?
Keroog enoon nañ fi, yaa ngi doon fàttaliku accident boobu xewoon ca Tamba te mu amoon neuf morts yi. Bus ba ak sept place ba. Ñu ngi ñuy xamal ni borom oto ba condamné nañ ko 6 mois ferme.
Dañ ko tëj.
Waaw, ba pare suspendre permis moom un an.
Ñu daawal.
Waaw, moom borom bus bi. Accident bu yéeme woon la waaye.
Yal na Yàlla yërëm.
Am na tamit beneen fait bu fi xewoon fii ci jëpp rue 13. Xam naa ne yaa ngi doon gis vidéo bi, benn chauffeur tata bu yoree ligne 2 bi dawal ba ci yàgg rek mu mbëkk benn taxi. Ñu gis ko mu am benn melokaan bu xaw a doy waar.
Kan?
Chauffeur tata bi.
Ci dawal tata bi.
Waaw, ba gars yi filmé ko, ñu naan daa màndi ba mënul taxaw. Waa ji màndiwul. Waa ji dafa feebar. Li ñuy wax hypoglycémie.
Mooy Ah.
Loolu diabétique yi xam nañ ko. Waa ji dafa crise.
Ok.
Yooyu souvent boo xiifee la lay dal, su ma juumul. Waa ji daa crise. Léegi nag ki ko doon filmer nag moo ko filmer di wax ci vidéo bi naan waa ji mi ngi nii màndi bu mënul taxaw.
Ndeysaan.
Waa ji màndiwul.
Ndeysaan.
Gëstu nañ ko, effectivement waa ji màndiwul. Modou Ndiaye aussi bu TFM, li xew ci internet, def na ci gëstu bu am solo. Ba def na ci dem benn taxaw seetlu. Waa ji màndiwul, màndiwul. Loolu lañ defoon comme maire bi ñu defoon naan dëmm la ak dëmm la. ba xale bu jigéen bi waaw, ba benn xale bu jigéen di filmer naan xool leen loxo yi, xool leen baaraam yi.
Ci kaw moom ci toogoon ci kaw miir
Am ci benn espèce de journaliste bu dëgër fit dem taxaw foofu naan yóbbu nañ ko dalal jàmm ba naaw na bàyyi fa yëre yi, te boobu maire mi hôpital bu Mbaaw.
Ah, mu ne dañ ko yóbbu dalal jàmm mu naaw.
Waaw, nañuy moytu yenn yi.
Ah, ñun ci réew moom la nekk.
Waaw.
Ñun ci réew yenn yi la nekk, donc yenn yi mënuñu ko moytu.
Ñaaw ñaaw na lool.
Ci réew moo xam dañuy teg ay groupe wooye ko ay groupe bu kaa. Xam nga kon réew moom yi mun fee ñàkk. Maxu yi mooy neexal réew mi nag, neexul ba neexul, mais yi moo koy neexal.
Ma taxaw wala ma dem?
Comme nañuy wax rek ñoom ñuy weddi, mais réew mi yee koy neexal de. Ay ca mën ngaa yeggale bu la Eggal.
Ma taxaw wala ma dem? Ci li ñu nekkoon démb. Mooy ci kaawu yëmbal bi. Commissaire Lat Dior Fall, ñu koy ziar. Lat Dior Fall la tudd. Lat Dior, waaw.
Moo lay turam.
Noonu la tudd.
Mu guerrier.
Lat Dior Fall noonu la tudd.
Moo tax mu guerrier.
Waaw, ñu koy ziar bu baax a baax. Dafa am benn ku ma woo démb, wax ma ci benn lu am solo. Bi ñuy wax ci question moyen, question oto ak yooyu. Nee na ma wax ma sax commissariat, mais gis nga souvent police arrondissement yi ñuy wax ay police municipale yu si bëri, am na yoo xam ne seen oto yi instant bi ni gaare na. Mu ne ma pourquoi pas Assemblée nationale par exemple, ni ñu génnee 14e législature. Député yi boo leen compté war na mat ay cent et quelque. Bu seen mandat jeexee, oto yi ñu leen joxoon dañ leen koy may. Kuñ ci falaat joxaat la oto bu bees. Donc ce qui veut dire que ne yow ñaari mandat bu ci ne am nga ci oto. Autant oto yooyu nga xam dañ leen koy may, nañ ko jël di ko tasaare ci commissariat yi ak ci gendarmerie yi.
Ah, loolu Ousmane Sonko ko wax de. Loolu ay waxi Sonko la de. Man seetaan naa Sonko wax ko de. Seetaan naa Sonko mu ne moom oto bi ñu ko jox ak passeport diplomate bi sax da koy delloo.
Waaw, da koy delloo dëggantaan.
Ah, Sonko.
Mais lii nit a ma woo dem wax ma ko.
Sonko wax na ko de. Ah, Sonko wax na ko de.
Bu ko waxee d'accord naa ci.
Ah waaw, Sonko wax na bii moom.
Non mais si, parce que Aba, douanier yi na ci frontières yi, ah, caserne yi. Temps yi gis naa ne am na ay changement parce que sapeur yi ñu leen jox ay moto. Bu ñu dem yenn intervention circulation beeg yooyu. Mais commissariat yi, gendarmerie yi, douanier yi, frontières yi, nañ leen di jox ay moyens yoo xamante ni.
Dëgg la de, dëgg la de.
Gars yi ñu ngi liggéey de.
Di leen dimbali. Nañ leen di dimbali rek quoi. Nañ leen dimbali seen yëf gën a yomb rek.
Gën a yomb déplacement
yi ñu yomb, waaw, su ñu yombalee seen yëf rek, ñun suñu sécurité ak insécurité gi nga xam ne ci la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla dinañ ko wàññi bu baax a baax parce que ñoom nekk ñu fi lu dul pour ñun di ñu aar ñun.
Kese.
Donc ñoom nañ leen mettre les moyens rek, leen ko jox ñu gën ñoo mën a aar. Xalaas bi njëkk kon mën nañ cee dem fi ñu toll nii.
Ayca.
Ayca.
Ak kii jàngalekat la Aba. Fatmata Ibrahima lii la tudd. Dafa jóge Fuuta doon ñëw Dakar, dara jotu ko nag. Xale bu jigéen la, dafay jàngale, ñëw na ba Thiès, wàcc na Thiès ci benn ku mu gisanteel foofu daal. Kooku nag nee na bi mu ko gisee dafa xaw a mel ni ku taxali ko sagoom. Ba mu laaj ko numéro ay mbokkam, ñu woo ay mbokkam yi nekk Thiès, ñu ne ñu ngi koy jël si. Diggante boobu nag xale bu jigéen bi seey na, bàyyi na fa saak à meewam, bàyyi na fa ay téléphone am, dem na.
Fu mu dem?
Le 19 ba tey ay mbokkam ñu ngi koy wër.
Nañ déglu.
Kii frère mu si mel confrère, déglu.
Suñu rakk, suñu doom, suñu jarbaat bu tudd Farmata Ibrahima Ly moo jógee dëkk bu ñu tudd Dumga Wuro Alpha lundi 19 septembre ci département de Matam. Dakar la doon dem. Dafa ñëw ba ay côté Thiès, ay côté Thiès foofu la wàcc. Bu mu wàccee nag am na benn borom tool bu ma daje foofu. Kooku nag ñëw si moom di waxtaan ak moom. Kooku nag comprendre dafa mel na ku réer, dafa mel na ku réer. Mais bu mu doon jógee dëkk ba Dumga Wuro Alpha, wane wulaan benn signe, benn mandagar boo xam ne dafa feebar wala xel bi dafa kii. Waaw, kooku waxtaan ak moom ba pare, après kooku laaj ko numéro waajuram, mu jox ko numéro papam, ñu oo papam, waxtaan ak papa bi, papa bi jox waa ji numéro ay mbokkam ñu nekk Thiès, ñi oo ñooñu. Léegi ñooñu ne ñu ngi ñëw. Le temps di ñu ñooñu di ñëw, la jeune dame Farmata Ibrahima li mu ne waa ji maa ngi dem tuuru ndox ñëwaat. Mu bàyyi foofu sac à main am, sac à main bi téléphone bi mu ngi si ak kartam d'identité. Léegi nag boobu la dem. Bu mu demee ba léegi ñëwaatul, gisuñ ko. Depuis lors ñu ngi koy wër, ñu ngi koy wër. Te dafa ñuul, xaw a sew tuuti, 1 mètre à peu près 1 mètre 65. Buñ ko gëjee gis, benn molfo la yoroon, molfo bu la am ay tupp tupp yu weex. Moom nag jàngalekat la, Matam la doon jàngale, donc institutrice la, da doon jàngale école foofu si Matam. Dakar la doon dem. Depuis loolu nag gisuñ ko. Def nañ ci ay communiqué, wax dem nañ fu ne zone Thiès bi, ay Pout, ay 50 ak yeneen. Déggoon nañu ay ñu ne gis nañ ko côté Touba, am nañu wax gis nañ ko côté Fatick. Depuis loolu daal ñu ngi war mi gisuñ ko. Ñu ngi ñaan mbokk Sénégal, mbokk ku gis, ku ko gis wala ku dégg lu mel noonu, nañu oo wala oote RFM.
Mi ngi noonu, Fatoumata Ibrahima Ly. Ñu ngi ñaan daal ay ku ko gis.
Mu dimbali waa këram.
Waaw, na dimbali waa këram, nañu contacter ci 77 150 17 17 wala nga contacter frère am bii nga xamante ne moom mooy Ousmane Ly, di suñu confrère. Numéro am joxoon na ma ko, voilà, Ousmane Ly mën nañ ko contacter ci 77 563 43 00. Loolu def léegi da nga doon souhaiter joyeux anniversaire Abba.
Waaw.
Ok.
Maa ngi ko doon souhaiter madame Keita Fanta Kanté.
Fanta Kanté.
Mais di souhaiter waale un bon anniversaire à Aïda Peul. Aïda Peul mu Mame Mbaye Niang.
Donc maa këf de.
Mais di souhaiter waale un bon anniversaire à Alaaji Assane Gueye.
Directeur.
Suñu directeur, waaw.
Eh, dañ ko ñaanal gudd fan ak wér yow.
Moom suñu xarit la.
Eh.
Suñu mag la, suñu nijaay la, suñu kilifa la.
Nit ku ubbeeku.
Waaw, njiit la, nit ku mat njiit la.
Waaw, mat na place am de.
C'est un dirigeant, waaw. Waaw.
Kon xam nga ka laay souhaiter joyeux anniversaire.
Waaw.
Damay dem Texas.
Koy souhaité ti?
Texas.
Waaw.
Waaw, damay dem souhaiter joyeux anniversaire aji Awa Diop, madame Niass. Waaw, man temps ay Ohio, ay Cincinnati yooyu dama fa bëri ay kii. Mais aji Awa Diop moom.
Madame Niass.
Moom mooy borom xalaas. Waaw, moom bañ nañ ko foofu aji xalaas lañ koy wooyee.
Aji xalaas.
Waaw.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Ah, aji moom ñu ngi koy siyaar de.
Di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal mu dund lu bari. No stress.
Dañuy dem ci Chicago.
Waaw.
Ma nuyu fa Afia Gueye. Su ma ko nuyoo, ah, naa la ko nuyul yow. Nuyul ko sa soxna. Nuyul ko sama bopp, nuyul ko sama soxna, mais dama koy nuyu laaleel Yacine Pouye mee toog, Afia Gueye.
Afia Gueye.
Ay cheveux naturels yu doy waar Afia koy jaay.
Ziar nañ la bu baax.
Ma nga Chicago. Donc Afia, su ma ko nuyoo, bu ñu paree jël vidéo bi envoyé ko Afia, dina xam ne ñun nuyu nañ ko.
Man it maa ngi remercier.
Xale bu jong ma la Afia Gueye mi mën a jaay cheveux.
Ah, jigéen la.
Jigéen la.
Ok, maa ngi remercier di encourager plateforme Xippil Xool. Abaa, dañu def ci gàmmu gi.
Gisoo.
Def ko Medina Baye, def ko Tivaouane. Non, franchement PDG yaa na si jàmm.
Waaye Yacine Pouye, démb lu ñu doon waxtaan fee, ma ne ko li muy def ci suuf li kenn yëgul, bu ko waree woon ci kaw àdduna ñëpp daw topp ko.
Mais nag kuy def lu baax da nga koy fësal ne ko nit ñi yëg.
Pep pep pep.
Déggoo ma de. No stress.
Bi lu mu wax, waaw.
Waa ji doom lay seet moom tamit, mais affaire bi daf ci am loo xam ne dafa man daf ma xaw a tikkeloo. Yaa ngi dégg, doom ji dafa jógee Sénégal dem Maroc, mi ngi tudd El Bachir Gueye su ma juumul. Nekk Maroc di fa liggéey ba 31 décembre. 31 décembre muy wax ak papa ji téléphone ba ci yàgg ne ko xaaral ma jëndi ndox. Moom it fa la ko gëjee dégg ba fii may wax ak yow. Mais nag booy bi bàyyi woon na benn vocal.
Wax ci.
Yónnee ko benn copain am, copain bi yónnee ko papa ji.
Lan la ci wax?
Da ngay déglu papa ji ba pare ab moo jox la booy bi.
Ayca.
Man daal sama problème moom mooy sama doom depuis le 31 décembre laa ko gëj a gis ba léegi. Maroc, Tanger la nekkoon, moom ak nijaayam ñoom ñoo fa nekkoon, mais dëkkul woon ak nijaayam. Nijaayam da ko utaloon benn chambre, moom ak yeneen booy yi, beneen booy la bokk lool nekk. Bon, 31 décembre bon dafa reer, bi muy reer boobu ñu ngi waxtaan au téléphone. Après par la suite bon mu ne ma: "Papa, même ma dem jëndi ndox ci boutique bi." Ma ne ko: "Waaw, d'accord." Bi mu demee jëndi ndox, après déggaatuma ko. Maa ngi ko doon oo sax waaye jotuma ko. Moom aussi bon xam naa certainement bon période boobu noonu la ko affaire bi arrivé, parce que bon copain bi nee na dafa ñëw jënd ndox, ñëw naan ba pare jël ceinture am di ko dóor ci mur bi. Après copain bi daal ñëw daal ko jàpp, mu ne ko damaa xiif, mu yóbbu ci benn restaurant foofu noonu. Bon, bi mu ko yóbboo ci restaurant bi nag mu ne xaaral ma oo ni yaayam. Bi ñu ñëwee fekk ko mu dem, moom ñu laaj borom restaurant bi, ñu ne porte bi nii la jaar. Waa ji woon ko tali bi mu jàll bi mu jër daal. Bon, mais bi ñuy dem ci yoon bi, jaget bi mu soloon ñu for ko ak t-shirt bi mu soloon ak dàll yi aussi, ce qui veut dire que bon bi muy dem àndul ak sagoom, am naa certainement. Bon, depuis boobu ba léegi daal kenn gisu ko, kenn xamul ci lan la nekk. Vraiment bëggoon naa daal ngeen jàppale ma ci, comme ça ñu jéem a xool nan la ñuy def daal pour ma jéem ko retrouver. Mosul am problème mu xel. Moom El Bachir Camara la tudd, yaayam mi ngi tudd Fatou Bintou Fall, man maa ngi tudd Papa Sall Khalil Camara. Man d'après bon ni ma analysé ci audio bi mooy bon dafa bëgg a tekki daal, te bon Yàlla may ko yenn moyens yi.
Dégg nga Aba, papa ji neen dafa bëgg a tekki te Yàlla may ko yenn moyens yi. Effectivement.
Nee na feebarul, dara jotu ko.
Waaw, mais man nag bi ma déglu audio bi, audio bu gudd la, mais dama ci dagg quelques extraits rek quoi, pour ñu déglu ko, ñu analyser ndoo ko ñun aussi. Parce que tamit yenn yi aussi nit ki xel mën na koo dégg. Ñu déglu booy bi.
Xam naa moom heure yi guddi na moom, 3h21 jot na, mais grand, xam naa li moom suba nga koy dégg incha Allah. Mais grand, papi, ñun dañ ci tekki. Papi, papi, man damay tekki. Papi, man maay raw ñoom Cheikh Amar, ñoom Serigne Mboup, ñoom ñëpp maa leen di raw. Te lépp lu ma liggéey dama koy bokk ak njaamu Yàlla yi. Dama nekk si ay projet, chaque jour si lay nekk, du woon nelaw guddi, mais lépp maa ngi koy bind sama benn note. Te projet bi léegi lépp di ngeen ci gis seen bopp, loo xamante ne lu privé lay doon. Papi, dinaa bëri ay employé ñu may nar a fay.
Te ñëpp si xaalis bu law laa la ñuy fayee, incha Allah rabbi. Te man mébét ba ma ñëw fii nii Maroc, sama papa instant bii nii âge am 2 ans moo ci wees, du mën dem Màkka. Te man ñett mébét laa am: sama yaay lekk sama xaalis moo tax maa ko liggéey jox ko mu lekk, xolam sedd. Mais loolu amu ko. Loolu dafa métti papi, loolu dafa métti, dafa métti ba ci kanamu Yàlla. Sama rasa yi ma dagg, bëgguma ko woon dagg parce que sama yaay laa ko doon xoolee. Papi, rasta yi dinaa ko ci defaat, te bis bu ma ko ci defaat, bis bu yéeme lay doon, bis boo xamante ni sama papa dina bëgg si man, yow di nga bëgg si man, samay famille ñëpp dinañ bëgg si man. Damay marqué am sama empreinte ci dëkk bi. Parce que man ñett rek moo métti: lu ma dagg samay rasta, sama yaay lu mu génn àdduna te lekkul sama xaalis boo xam te maa ko liggéey.
Di nga ma dimbalaat ci benn affaire. Mooy nga leeralaat ma li mu doon wax, ndax voix bi peut-être da nga ko bëgg suturaal, mais da nga ko laal bu baax.
Waaw, booy bi dafa ne moom dafa bëgg a tekki te dina tekki. Te dafa am lu ko gën a métti ci àddunaam, mooy li yaayam génn àdduna te lekkul ci alal boo xam moom moo ko liggéey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu tourné waat ne papaam 2 ans moo ko dese, du mën demati màkk. Te moom bu sañoon xëy na liggéey bu yóbbu papaam màkk. Wax na daal yu baree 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 bare bare bare. Man nag, bon, xëy na li nga xamante ne xalaat naa ko mu concerné ma, man mënu ma ko wax ci antenne.
Lu tax?
Bon, pour plusieurs raisons, ah, parce que décembre ba léegi ak Maroc, papa ji nee naa ko: est-ce que gëstu nga ndax booy bi jëlul ci gaal yi? Papa ji nee na ma xëy na moom jàpp na ne booy bi jëlul gaal yi, te pourtant wër nañu Maroc fépp, hôpitaux yi, police yi, fu nekk moom nee dem nañ fa.
Te kenn gisu ko.
Te gisuñu ko. Man aussi ci link yi nga xam ne am naa ko Maroc, yónnee naa leen photo booy bi, laaj leen, mais sérieusement awma ci retour yoo xam te ne man neex na ma. Te bugguma tamit décourager. Bon, du lu concret en fait, mais Maroc d'habitude dañ naan la non, yii bu amee depuis boobu léegi rek jàpp nañ jël na gaal gi wala yu demee noonu. Mën na jël gaal gi, mën na egg, mën na dem ñu jàpp ñu tëj leen ci camp yi wala affaire demee noonu, lépp mën na nekk. Mais lu ci mënti am daal mooy booy bi dafa taxaw taxawaay moom tekki à tout prix. Am na si yu bëri yoo xam ne dama ko dindi ci audio bi. Bon, yoo xam ne xëy na wax na ko sax, mais dama ko dindi. Boo ko déggee nag nga xam ne pression sociale moo ko jàpp, pression sociale dëgg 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 moo ko jàpp.
Mais passe-partout moo dal ñëpp de. Moo jàpp ñëpp. Gis nga tey jii, ku ci nekk ci ñun bu doon li nga xam ni moom nga souhaité yow mooy nga nekk ci ay situation yoo xam ne waxuma papa ak yaay wala sa ay mbokk ak sa ay xarit, mi da ngay dimbali ñëpp ñi nga xam ni yaakaar nañ ko ci yow. Mais du chaque fois li nga bëgg mooy am.
Mooy am.
Chaque fois li nga bëgg la Yàlla def. Yàlla amul ci ñun ñëpp kenn complexe. Li ko neex lay xool di ko def. Donc ñun il faut que ñu yegg foofu tamit ñun, ah, il faut que ñu yegg, parce que ma gis Pape Sidi Fall def benn interview. Dem seeti ku gëm Yàlla.
Ba néew bi.
Ah, Pape Sidi dafa seeti exemple la. Gis nga kooku, ah, exemple la ci réew mi. Man dama ko seetaan, sama yaram daw. Xam nga nit foofu la imaan yem. Fa la gëm Yàlla yem. Mooy nga nangu li nga xam ni moom la Yàlla def.
Moom la Yàlla teg ci yow.
Barki Alxuraan. Exemple yi ñuy wane ak ñun yi ñuy bëgg di publier di ko wane, ñun yooyu war nañ ko di wane, mais yi ñu ëpp yi ñu war a wane mooy genre exemple yi mel ni, parce que néew bi sensibiliser na booy yi doon complexe def yenn métiers yu bari. Néew bi il a été star ci réew mi. Nit ñi bëgg nañ ko, toppoon nañ ko, doon ko déglu. Xoolal néew bi fi nga xam ni fa la nekk ba pare. Pape Sidi di ko interviewé ne ko nit ñi ndax buñ la gisee fii duñ la xeeb? Mu ne ko ndax ñiy def lii man maa leen gën. C'est ay wax la yoo xam ni dañ ko war di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Pape Sidi maa ngi koy félicité, mais maa ngi félicité néew bi, di ko encouragé tamit bu baax a baax a baax a baax a baax.
Est-ce que xam nga Abba, tey jii nii émission boobu Pape Sidi Fall def, bu jugoon dem seeti beneen star boo xam te ne instant bii nii mi ngi nekk au top, kooku moom mooy ëpp li ko nit ñi di seetaan wala ñu koy déglu que par rapport ak néew bi.
Non, néew bi seetaan néew bi Waaw.
Et pourtant non, en fait waxin la. Et pourtant li néew bi wax, man dama jàpp ni moo gën a ëpp solo que par rapport ak leneen. Xamul tax ki dem ba jàpp ne moom mi ngi au sommet, moom jàpp na mi ngi au sommet. Néew bi demoon na bu au sommet. Jékki-jékki laay fam changé waat, mu jël ko nangu ko ak philosophie.
Di ko dund.
Gérer ko, di ko dund. Amu ci benn complexe. Rusu ci. Pourtant moo na rus toog ci télé bi di wax. Am na ñoo xam te instant bi ñu ngi dund loo xamante ni saa waay Seen ngor mayu leen ñu ne man dama daan feeñ télé wala dama daan nekkoon star, foo ma damaa télé bi toog wax li may dund.
Moo tax gis passe-partout ay changé wala ay succès moo warul kenn. Ñun wóoruñu ndax fi ñu toog nii ren bu déwénee ñun fan la ñu fekk. Xam nga loolu kenn xamu ko.
Mën ngaa dem fii dem wàcc del te la nga ne woon.
Kenn da koo xamul.
C'est-à-dire moo tax.
C'est que gis nga Yàlla. Nañu Yàlla dimbali ñun ñi am grandeur, nañu Yàlla dimbali ñuy nekk fi ñu nekk. Dara ba ñoo dépassé. Nañu Yàlla dimbali ñu woyof, simple, bañ a dara ba ñoo fëkk.
Ma wax la Ma wax la dara.
C'est très important.
Gis nga, moo tax nit nañ ko tàggat. Buñ la tàggatul, nga tàggat sa bopp. Xamul tax fépp foo mënti egg ci sa dund, da ngay jàpp ne yow yaa ngi fa nga newoon ba tey. Gis nga tey Abba, bu fekkente ne dañoo ñëw gis Abba mu nekk rek di dawal oto yi rafet, Abba di dem di tukki di dem di ñëw, man mi nga xamante ne juguguma ma jug damaa bëgg a mel ni Abba wala damaa bëgg toll fi Abba toll, rey naa sama bopp.
Mais faaw nga aw sax.
Lu laay def. Xam nga le problème mooy bu ñu la waxee ne Abba daan jaay fëgg jaay, daan jaay, daan ambulant, daan nangam ak nangam.
Jaay café.
Xëyoo xëy gis ko ci plateau mu toog. Xëyoo xëy gis ko mu dawal oto.
Jinjeer gi, ay promotion yëpp nga jaay ko.
Gis nga Abba, nañ ñu tàggat ñun ñëpp nag.
Dëgg la, c'est très important.
Parce que dama lay wax benn affaire. Man mun naa ci def benn exemple bu kii quoi. Naa ko mën a wax. Comprendre nga? Fu ci nekk jaar nañ fa ci ay chantier ba ci ay jaayu madd xaaw ay gaal fii nii Yoof. Comprendre nga? Léegi loolu gis nga bu la tàggatee tey jii, bis boo jékki-jékki woon rek nga delluwaat ci niveau boobu noonu, yow doo def dara.
Loo miin la.
Miin nga ko, xam nga ko. L'essentiel mooy na nga ko liggéey, na nga ko gagner de façon digne.
Mais mooy tax ma lay wax, gis nga université dañu fay soxla benn ku tekki, moo xam kuy way la, moo xam benn affairiste la, moo xam kenn. Il faut que ñuy dem université wala ci école yi di jox xale yi ay cours. Pas ay cours observation wala cours ay dissertation, non, mais jox leen cours àdduna. Man la diw.
Fii laa jaar.
Influenceur nga, ñëpp xam nañ la parce que dañ lay gis, mais nga ni xale yi fii laa jaar. Lii laa def ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Gis nga xale bi nga xam ni moo jàng ba yor ay diplôme ak yor ay kayitam ak yooyu, war naa mën a xool ci yow xam ni à part ci jàng bi muy jàng, moom war na mën a am lu ko galvaniser, moom war na mën a am loo xam daf koy jox courage. War na mën a bañ a yàkkamti, war na mën a xam ne àdduna nànk nànk ko yor. Moo tax il faut kilifa yi, mooy ñi may wax, waxoon naa ko ba may génne ca gaal ya. Ñëpp attaqué ma, dinaa ko waxaat. Il faut kilifa yi nga xam ne ñooy li réussite ñu génn di wax ak xale yi. Parce que ci yàkkamti gi ñu yàkkamti ñun mooy dañoo yaakaar ni dañuy xëy rek yëpp sotti. Mais tey buñ nee xale yi faaw àdduna nga jaar nii, faaw lii am, faaw lee am, faaw nga commencé ko ci commencement bi, faaw nga jël di économiser benn par benn ba am loo déparé wala nangam, xale yi dinañ bàyyi bulow, bàyyi yàq gi, bàyyi yu bari.
Bulo.
Non, wesh wesh bulo. Pap pap shit mon ami. Non, yow loolu daal.
Ñi ngay wax ne ñooy meilleure école, xam nga loolu.
Ñan?
Kilifa yi ngay wax nii ñooñu ñooy meilleure école.
War nañ ci bàyyi waat xel.
Foofu la ñu war a jàngee.
En tout cas
tamit nag ñun aussi nañ def métier conviction. C'est-à-dire que du damay jóg rek gis naa ni animation bi percé na, damay dem nekk animateur. Métier da nga koy bëgg d'abord. Mu nekk loo gëm, nga bëgg ko. Bu doxee baax na, bu doxul baax na, da nga jàpp ne yow lii yaa ko bëgg, yaa ko taamu. Mais jékki-jékki Abba animateur, damay nekk animateur.
Moo ngi dox.
Waaw, mais.
Affaire yaa ngi dox, xaaral dem dugg ci.
Doo bougé.
Am na ñu ci nekk ba bàyyi te doxut ci ñoom, du loo nekk rek mu dox de. En tout cas ñu ngi encouragé pa bi, yàlla na Yàlla niit. Yàlla na Yàlla niit, mais nag xale yëpp bàyyi xel ni suba nga am alal ju bari taxul nga heureux.
Waay.
Dem wuti alal taxul nga am ko. Am ko taxul nga heureux. Te it yaakaar naa ni sa famille boo bëggee dimbali leen, doo leen tegal benn coono. Xale yi nañu bëgg tekki, mais nañu tekki tekki boo xam ne du ñu sonal kenn, duñ ci ñàkk seen bakkan, parce que tamit lépp, tout lépp sauf dee.
Sauf dee.
Jaajëf Aliou.
Wuy ma, incha Allah damay gàmmu ji tey ci ngoon laay dem. Incha Allah damay dem dernier burdu ba suba ma noppalu. Kon xam naa lundi la ñuy ñëwaat bu soobee Yàlla.
Waaw, parce que daal man tudd gi ma tudd Serigne Babacar, nga xam ni Bakar rek dara man aram loo kumba Caam Sidi Fagay dem ba ma ca Njawaar.
Yàlla bopp coor.
Borom bonakaare bi moom lañ ma dippee. Nga may tàggu man mii pour yow mën naa la couvrir boo absenté, ma ni paas ñëwul woon vendredi.
Dama lay yëgal, dama lay yëgal.
Vendredi sa vendredi la zéro ko.
Damay dem dernier burdu bu damay dem dernier burdu.
Jamono.